Boo leen bëggee mën di jot suñu vidéo saa su ne, da ngeen di abonné fii ci Tekhe TV ngir ngeen mën di jot bépp vidéo bu ñu dugal. Jaa ngeen jëf.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi leen nuyoo, kenn ku ne sa tur ak sa sant. Tey ku gis teewaay bi xam ni teewaay boo xam te ni ngir teewal li nga xam te ni mooy Touba Koura Dior, ginnaaw bi nga xam te ni taxawal nañ cantuk Serigne Modou Awa Balla. Tey nag ñu daal taxawal ñi nga xam te ñooy waa sécurité Ndayane, ñi nga xam te ni cantuk Serigne Modou Awa Balla bam ca soo ba léegi ñoom ñooy waa sécurité Ndayane. Ñu daal leen di taxawloo ni ngir bëgg leen a poser ay questions. Ñoom cant gi ba mu tàmbalee ba léegi, sécurité Ndayane yan position lañ ci am ak yan gëm-gëm ak yan taxawaay? Ñu daal di nuyu Thiam. Thiam, salaamaaleykum.
Waaw jëwriñ, maa lay siyaare bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu ñi fi teew ñëpp, di santaat Yàlla bu baax, di sant sëñ Modou Awa Balla mi waral bis bi. Ginnaaw bi ñu santee Serigne Touba mi nga xam ne mooy sunu bunt ci l'islam, moom daal ñoo ngi santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne tey ji teew nañ ci bis bi. Muy depuis 1960 ba léegi ñu di ko def, di cant sëñ Modou Awa Balla, di ko gën a sant rek, waaw.
Waaw, ginnaaw bi Thiam nee na sant nañ Serigne Modou Awa Balla bu baax a baax. Ñu laaj ko moom, ginnaaw cantuk Serigne Modou Awa Balla tolloon na ay jamono loolu nga xam te mooy feebar coronavirus, ñu toll ay fan daa di feebar bi amatut, amatut, cant gi amatut. Ñu dem ba ay jëmm jamono daal koy dekkalaat. Ñu laaj Thiam loolu lan la leen defan ak jamono yi xam te ne ak at yi toog yoo xam te ne toog nañ ko, cant gi amul.
Waaw, loolu de moom manqué woon nañu trop, wax dëgg Yàlla, ndax cant sëñ Modou Awa Balla dafa bokk ci ñun te yokkute la. Te yokkute gi mu doon, buñ toogee lu ma tey at defuñu ko, manqué na lu bari ci dëkk bi. Boo gisee sécurité Ndayane ren, innovation bi mu ñëwee ak ni mu jógee waatee ren, daal di dolliwaat matériel it, defaat yeneen innovation, nga xam ni kat mbir mi sax xaw na noo bett, mënoon nañ koo jëlee de autre manière, wutaat yeneen yu tenue ak yëpp. Mais jàpp nañ ni comme que dañuy dooraat, ndax feebar bi ba baare woon na lu bari, kon bu nu jógaatee ci anam bi, jàpp nañ ni sécurité Ndayane daal gis nañ ni doxin bi moom santaat nañ Yàlla bu baax a baax a baax bi mu nu mayee ñu mën a cantaat.
Waaw, comme ni ngeen ko déggee noonu, comme ni nga ko leeree, mais Thiam bëggoon na noo xam sécurité Ndayane lan moo ko sos, ndax gis nañ ni sax cant bu dikkee kenn ku ne da ngay bëgg a sol tenue, bëgg a wër, bëgg a màcc. Ñu bëggoon a xam sécurité Ndayane lan moo ko taxawal ak lan moo ko sos ba jëmmi Yàlla mu agsi fii ba agsi.
Waaw, sécurité Ndayane moom cosaan li 2016 la woon. Ñu jàppoon ni 2014, ñu jàppoon ni ñun ay ndaw lan te dañoo war a liggéeyal suñu dëkk. Te buñ xamee ni Cheikh Ibra ni mu daan doxee ci yoonu murid mooy xitma. Xitma, yaakaar naa yoonu murid xitma la ak joxe bernde. Kon sécurité Ndayane buñ féetewoo pàcc boobu daan ni ñun kat lépp luy, ndax ñun ñoo daan baas baas yi, Yàlla fi mu ni teggil nañu ko, mais lépp luy xéewal ci penc mi, képp kuy gan ñëw ci penc mi te amoo foo dal, bu soobee Yàlla yaakaar naa ñi ci kër yi sax duñ la dàqale. Initiative boobu lañ ci amoon, liggéeyal suñu dëkk, jàppale suñu waa dëkk, ba képp kuy gan boo ñëwee Koura Dior, yow mi ne ci kër gi ak yow mi ne ci mbedd mi ak yow mi ñëw di jaay si, da ngay yàkkamti cantu Kouré Dior jot ba nga teew fi. Ñun daal sécurité Ndayane base bi mooy liggéeyal Kouré ak bernde, muy xidmatul xadim.
Waaw, comme Thiam ni mu ko waxee noonu, nee na sécurité Ndayane liggéey, xitma ak berne moo leen tax a jóg li nga xam te ne mooy gàmmu Serigne Modou Awa Balla gi. Mu gis ni mu ànd seen ñi nga xam te ne ñooy ay rakam ñëpp Koura Dior dëkk, di ay ndaw yu dëkk Koura Dior, di ay ndaw yoo xam te ne yu am jom lan, bëgg seen bopp, nangoo liggéey, ba tax na bis bu dikkee lépp lu am ak lépp loo xam te dañ koy yor rek dañ koy daal di def si bis bi muy cantuk Serigne Modou Awa Balla gi. Mu jaral leen lu ne. Waaye tamit Thiam mu ànd ak mbooloo moo xam te ak délégation tubaarkàlla, chaque cant bu dikkee ñëpp dañuy daal di bi xol yëpp day daal di feex si lépp loo xam te ne berne la ak organisation ak lépp loo xam ne si biir dëkk bi la dëkk. Mu daal si ànd ak ñi nga xam te ne ay ndawam ñoom ñëpp taxaw ni jàkkaar ak moom. Thiam, ñu lay wax yow ndaw ñi lool ngay leen gën a ñaax.
Waaw, ndaw yi daal li ma leen gën a ñaax mooy yaakaar naa depuis 2014 ba léegi bi ñu ko commencé ak léegi, ku ci yokkul wàññiwu ko. Kon liggéeyal sëñ bi rek a wóor, rawatina ñun lanu sëñ Modou Awa Balla waxoon ni nu liggéey le dëkk leen wër kàdd gi lépp dina leen fi fekk. Kon yaakaar naa loolu moo waral ñuy liggéey di liggéey di liggéey ba ren jii ñu am ay soxna yoo xam dañuy jàpp ci liggéey bi. Loolu innovation la, ndax yaakaar naa ni góor ñi ñoo daan séddale fa côté ba jigéen ñi féete, mais ren jii Yàlla dogal na ñu am ay jigéen ñoo xam ne ñoo ni jàppale ci liggéey bi. Loolu yokkute la. Ndékki yi nan ko daan defee aussi ren gën nañ koo taw féexal. Kon daal li may santaat gone yi mooy ñu gën a jàppaat sécurité Ndayane moom yokkute la, entreprise bu ànd ak liggéeyal Serigne Touba la. Yaakaar naa ne aussi am na ñoo xam ne ñoo nga bitim réew te ba ñuy door fii lan nekkoon, kon ñooñu ba tey kenn mënu leen ci malgré que teewunu. Ñoo ngi leen di sant, gis nañ seen teewaay, seen jàpp ak seen loxo ak lépp. Gone yi li ma leen di gën a santaate mooy comme ni ma ko waxee woon sànq rek, ku yokkul yaa wàññi te ñoom ñëpp yokku nan. Ñeneen ñi ci des ñëpp yal na leen Yàlla dénki soxna ak njaboot ñuy gën di mën a liggéeyal sëñ bi ba suñuy doom awunu, waaw.
Waaw, comme ni ko Thiam waxee rek si li nga xamante ne mooy waa sécurité Ndayane, si cant li nga xamante ne mooy cantu Serigne Modou Awa Balla. Boo leen gisee taxawaay bi, ngeen xam ni taxawaay bu rafet la. Ñu ànd seeg li nga xamante ne mooy Tekhe TV, di leen sant, di leen gërëm. Ñu daal dem topp li nga xamante ne mooy gàmm gi ak màggal gi. Jërë ngeen jëf.